Bi nga
Léegi xam nga li ngay dégg temps yi, gisoo waa APR ni ñu rakkaajoo. Gis
Waaye waa APR temps yi dañ
Gis nga seen rakkaajoo, xam nga lu ko waral? Chaque jour nga dégg ko ne la man de Macky neexuma woon, waaye Macky su ma sañoon mu ñëwaat.
Man dama jàpp ni peut-être candidature bi rek.
Non, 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 déedéet. Ñoom sax xam nañ ne réew mi fii mu toll, seen waajooju bu ne woon cëpp moom benn voyage la leen di def.
Kan, Macky Sall?
Waaw, ñii moom benn da leen def.
Macky Sall, jàpp nga ni bu ñëwaatoon day am dara?
Loolu daa am yaa jar wax. Bu ma defee directeur de campagne rek, mën na tëdd Mermoz.
Kan, yow?
Jox ma benn oto, na ma jox benn oto rek. Jërul muy moom fu muy lu muy campagne, na tëdd Marème di ko defal njarum soow muy naan, amul problème. Laa ilaha illallah yow.
Yëg succès bi nga yëg succès ba naan yow mu def la.
Waxuma déedéet. Léegi yow na la def directeur Déedéet, yow na la ko def yow.
Yow la petit tailleur. Mais toi tu es le
C'est-à-dire que pour wan la ne bu ko defee gagné, xam nga waxuma la dayoo.
Mais nu mu koy defee le petit
Maanaam ni ma nekk petit tailleur, nga xam ne maa gën a doyee di ci réew mi, su ma defee directeur campagne daay gagné. Waxuma la ak nag mu def ko ñoom Abdou Mbow wala ñoom Pape Malick wala gaayam yooyu. C'est-à-dire que dama la bëgg a wan ne facilité bi mu nar a am pour gagner.
Pape Malick dafa fay. Pape Malick moom.
Déggoo ma.
À côté.
Sama xarit Pawlish bu Macky ñëwoon.
Temps moom nee na taal moo téye.
Li nga waxuma ko de. Nende moom sax bu ko Macky defoon directeur campagne gagné. Ay formalisé la rek, wane ne waa kër Macky Sall la ngeen di romb. Ñii ñan ñii laa ilaaha. Moo tax nga gis waa APR heure bi mel ne lu cukur muut. Koo ci xool sax da ngay belli.
Mais gis naa ne Cheikh Ousmane Touré Gis naa tamit Cheikh Ousmane Touré def benn analyse.
sama xaala xii na. Sa xarit.
Oui, c'est mon ami et je l'assume.
Ancien sëriñ.
Non, sëriñ la ba tey, génn ci li nga ne. Cheikh Ousmane Touré mu ne jàpp na ni dañu war a teg côté problème de côté, ni mu ko waxee ci d'une manière générale.
Dégg naa saaga yi.
Jàpp na ni Ousmane Sonko tey ji dafa waroon plutôt waroon nañ porter li nga xamante ni moo di candidature président Macky Sall.
Ma koy masaw nag ndax teggi na ci natt bi. Sa xarit bi teggi na ci natt bi, gis naa cappi cappee nañ ko ba mu bëgg a dee. Ahmed moom it teggi na ci natt bi, mais Ahmed moom amul rusukaay bu dool du problème am.
Ban Ahmed?
Ahmed Aïdara moom it teggi na ci natt bi, ñu capp cappee ko ba mu bëgg a dee.
Ah, moom lu mu wax?
Dafa demoon ci fondation deux premières dames yi.
Waaw, fondation yi.
Non, parce que fa naqaree mucc.
Mais ñoom am na ñoo xam d'accord ñu ci fondation yi, te pourtant fondation yi ngeen ndimbal képp moo leen tax a jóg. Sénégalais soxla nañ ndimbal, kon li problème bi.
Déggoo, moo tax ma la loolu rek la Ahmed def de, li ma koy contre contre.
Mais yow fondation yi ànd nga ci yow.
Bien sûr, man ma bëgg a nekk seen porte parole, maa ngi déposé di seen porte parole laa bëgg a nekk.
Yow di ñoom duñ la jël.
Ah, xanaa kon réew mi taxu leen a jóg, xanaa du waa réew mi la ñuy dimbali kon boobaa nag mu gën a neex.
Déposé nga.
Maa ngi defar naa ay satu laa bëgg mu yóbbul ma, xëy na dina ci xam kenn ma nekk seen porte parole ba kenn tudd leen. Am réew mi dimbalee problème la, xam buggaan doon na fi dimbalee ñu jàpp ko. Ñi daal bëgguñu kenn ku dimbali.
Ñi ngi koy félicité waat ci invention bu am solo.
Ak Gambi TV nag tijji na.
Ceinture bi président Bougane moom fierté Sénégal ak Gambi TV.
Waaw, Gambi TV Gambi TV xanaa
gis naa waaye président nag de ñëwal investir Sénégal.
Ban ay loolu de nee ko mu ñëw saraxe Sénégal. Bougane de 5 dërëm bu ko defee ci réew mi mën na ko def sarax rek, comme ni muy def noonu, ku am problème mu dimbali la. Bis buy dugal xaalisam na ko def noonu, bu mu ci yaakaar bénéfice.
Man nag président Je tenais vraiment à le féliciter ci suñu ay.
bu mu ci yaakaar waaw góor. Mais sa xarit bi nag maa ngi koy masawu, Cheikh Ousmane.
Cheikh Ousmane Touré.
Mu ngi doog a xam waa Pastef, parce que moom ba mu waxee principe wax te la mu wax moo war a am, donte maa ngi moom musuñu d'accord, mais gis nga ba mu waxee xalaatam la mu gëm, lan moo ko ci fekk? Kacci kacci nangam nangam, ñoom moom xam nga leen. Rakin cak sax mën nañ la ne Macky Sall da laa fay pour yàq la. Soo nekkul góor nag da ngay reculer waat, daw duggaat ci tur bi. Ñoom seen xam parce que lu tax ñu baadoo la, dañ naan la ku bokk amul génn, boo xasee dugg dugg nga, amul génn.
Donte ni nag préciser na ni moom du porter candidature, mais jàpp na lu nu mel ci wàllum diplomatie, waaw, war na war a mën a nekk.
Loolu contradictoire la, parce que bu ñu nee diplomatie, ñun Sénégal yëpp ñoo bokk diplomatie bi. Boo nee diplomatie dañoo war a porter candidature Macky, waaye man du ma ko porter, yaa ngi wut porte de sortie, mooy saaga yi mu ngi def effet. Na nekk góor nag, génn ci yooyu.
Non, góor la, arrêtez.
Ah non, góor da ngay def yi fu góor.
Il faut pas dire ça.
Man bu ma waxee du ma def xaaj di wax xaaj.
Mais jàpp nga ni candidature.
Man su ma xasee wax Sénégal daa war a def lii rek, ci laa bokk, ndax Sénégal la war sax. Cheikh Ousmane gi nuru nag Guinéen, waaye du Guinéen.
C'est un Sénégalais Mais Mais ñu tëj, non, man jàpp naa ni tey jii candidature Macky Sall ñu ñëpp ko war a porter.
Caaxaan baaxul nag, caaxaan baaxul. Yow loolu d'accord ci sax ak moom. Waaw, léegi loolu léegi moom li tax mu jël kon moom suñu diplomatie bi moom bokku ci. Moo tax man la contradictoire bi, suñu diplomatie bi moom bokku ci. Léegi moom diplomatie bokku kon, c'est-à-dire que moom Guinéen la wala Malien la wala
Mais candidature ba ak fi mu toll nii ak li ñuy wax ci sondage yi nii, am na position bu baax et que président fa mu nekk nii moom mooy favori bi.
C'est le meilleur candidat au monde. Président Macky Sall, c'est le meilleur candidat au monde.
Waaye comme déposé
Te li ci gën a neex mooy moom musul laaj.
Waaye comme c'est officiel. Léegi mën naa delluwaat ginnaaw ci benn laaj bu ma la laajoon bi ngay doog a jógee Maroc. Dama la laajoon ni la ndax ci waxtaan bi ngeen waxtaan, waxoon na la li nga xamante ni moo di bëgg-bëggam ngir jiite li nga xamante ni nekk secrétaire général bu Nations Unies. Mais aussi ndax waxoon na la Bëgg-bëggam ci ëllëgu Sénégal, ndax dellu si waat en 2029 ak yu ni mel.
Li wér te wóor daal moom, bokk na ci lim ma wax mooy ñee waa Union africaine, ñoom ñoo bëgg mu nekk candidat.
Loolu waxoon na la.
Te loolu wax na ma ko, wax na ko Yirim. Moom musu ko bëgg, musu ko laaj, musul toog benn yoon ne dama bëgg a jiite Nations Unies. Ka Afrique waroon am candidat, ay Africains yu gëm seen bopp, bëgg seen bopp, dem ne ko: président Macky, dañoo bëgg nga ñëw nekk candidat wu Afrique. Moo tax nga gis Afrique am benn candidat. Nee nañ léegi 41 pays sur 54 ñi ngi soutenir candidature Macky Sall. Sénégal nag bu ci bokkul mooy gàcce gu rëy. Te képp ku soutenirul candidature Macky Sall fii ci Sénégal, bul supporter Sénégal buy dem coupe du monde.
D'accord. Alors beneen mbir bu ñeel ba tey ci actualité, muy coppite ñu bëgg indi ci article L29 ak L30 bu code électoral bi. À rappeler que nag bi lépp proposition de loi modifiant la loi numéro 2021-35 du 23 juillet 2021 portant code électoral, ki ko porté bokk na ci Mohamed Ayib Daffé, di président groupe parlementaire bu Pastef les Patriotes, Say Cissé, Fatou Ba, Saliou John ak Ismaïla ak Abdoul Won, en tout cas ak ñeneen député yi nga xamante ni ñi ngi ci majorité bi. Ñoom li ñu bëgg moo di yi lépp coppite ñeel li nga xamante ni moom moo di gën a ñoŋalaat, mais également gën a leeral li nga xamante ni moom moo di conditions yi ñu tëral ci bokkum ñi nga xamante ni ñoom ñoo di candidat yi, ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di seen inscription.
Loi bi Pastef, loi bi Sonko rek moo tax ñu defar ko ah.
Ah, yow ci sa gis-gis.
Loolu moo am, Sonko kese moo tax ñu koy defar. Te loi kenn du ko tëggal kenn nit. Te conseil constitutionnel la ngi noonu. Ñun yàkkamti amuñu problème parce que mënuñoo bind loi. Loolu jarul sonn, mënuñoo bind loi.
Da nga jàpp ni loi bi dafa am ay failles?
Dañoo mënut a bind ñii loi bu ñu fi bind am na faay yi ñu fi dugal yëpp am faay di yenn yi opposition bi ñoo bañ a recours rek.
boo nee mënuñoo Ah, mais bii mun na ci nekk exception.
Waaw, baax na ba mu egg. Opposition bi de ñoo ngi fi.
Mais bii bu jàllee, da nga jàpp ni sa.
Yor seen yi, même bu jàllee, Sonko moom mu dul gagné fii.
Mais et Barthélémy Dias dans cette affaire? Moom Yàgg na wax ni moom bu Sonko bokkee day bokk.
Waaw, ñooñu ñëpp, waaw.
Kon loi bi moom bu jàllee moom dina ci.
Non, Barthélémy Dias condamnation 2027 la yam.
Dina ci bénéficier wu.
2027 bii ñu jëm la yam di. Jeex na di moom dañ ko exclure woon temporairement ci fichier bi. Sonko nag bosam 2029 lay jeex, le 4 janvier 2029, fekk ñu boucler liste électorale, boucler candidat yëpp, moom du mën a ñëw. Xanaa 2034 lay xaar.
Mais su coppite bi jàllee?
Waaw, bu coppite bi jàllee, Sonko mën na ñëw bokk. Man dama bëgg sa Sonko dem élection fa yow. Waaw, Sonko nu mu tudd sax, ni mu def Sénégalais yi nii, faaw mu dellu ci urne ya. Sénégalais yi, xam nga tax Sonko dem ci urne ya baax, du mën a daw après. Parce que suñu voté rek, tendance yi guddi bu ñu ne Sonko gañewut, ki favorable day tëj lu frontière yi. Te Sonko bu bokkul mën na bàyyi ba campagne mu rocceeku daw. Sonko daa war a bokk.
Non, la lay daw yow tamit am du arrête d'être Dramatique.
Yaa ngi fi, du maa ngi fi. Sonko mii du ko toog ci réew mi di affronter.
Exagéré.
Sonko mii du kuy toog ci réew mi di affronter la justice.
Mais Sonko su bokkee moom baalu ni mel dina wóor na si ñeneen participants yi.
Déggoo ma de, sénégalais yi far wu mu participant yi de, sénégalais yi ñoo yor seeni carte. Ousmane Sonko jaayoon leen benn projet boo xam ne c'est escroquerie politique. Sénégalais yi dem nañ ba xam ne nag kii dañoo escroquer, ñu koy xaar ca virage ba. Moo tax ma bëgg Sonko yàlla na bokk bañ egg ca.
Kon daal coppite bi ànd nga ci.
Non, coppite gi ànduma ci.
Non, nee nga da nga bëgg mu bokk. Loolu kese.
Waaw, bëgg naa mu bokk, mais nag buñ ko jaarale
Soo jàppee ni coppite bi c'est uniquement Pour faire partie.
nii ñu koy defee baaxut. Maanaam nañ ko def référendum, nañ ko def référendum, sénégalais yëpp joxe seen xalaat. Booboo gën a gaaw ci ngay xam ndax Sonko sénégalais bëgg nañ koo falam déet. Nañ ko def référendum rek. Waaw.
Mais sànq laaj naa la ci sortie bu mu defoon ci Donald Trump, mais taxawoo ci.
Xam nga Non, dégg boobu xam nga sortie bi amul xorom la, moo tax taxawuma ci. Amul bopp, amul kenn.
Ah waaye jur na Jur na polémique de.
Non, sénégalais yee ko jox polémique rek. Américain da nga dégg ñu réagir ci wala?
Déedéet, dégguma ko.
Parce que xamuñu Sonko.
Balistique de l'Iran, ça n'a pas été atteint.
Xamuñu ko di Bàyyiwuñ ko xel. Sénégalais yi ñoo fi bëgg a nekk ñoom waxal xamuñu ko.
Imposer à l'Iran de renoncer à tout programme nucléaire, civil comme militaire, n'est pas un objectif atteint.
Xamuñu kii wax kan la. Caaxaan baaxul.
Aucun des objectifs n'a été atteint.
Xamuñu ko de.
Et pourtant, le monde est plongé dans un chaos que rien ne justifie.
Kon buñ ñu ko forcer.
Ngay tàggatool.
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm.
Vraiment bég naa lool retrouver la.
Waaw, maa la gën a bég.
Sànq nag maa ngi lay fàttali seede yu rafet yi Abou Diallo doon def ci yow ci bi mu la
Abu ku baax la. Nitu kese la nag Abu Diallo. Xol lay bëggee moom. Xol lay bëggee, xol lay bàyyee. Bokkut ak sama saar yi, ñun dañuy calculer di teg ay xel. Xam nga ñun ay waga lañ. Te Abu sëriñ la. Ku baax la Abu Diallo. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko remercier moom. Abu yàlla dogal moom mu bëggal mu boppam.
Il est bien, Abou Diallo.
Waaw. Ma koy wax ne sëriñam ba nuyu na ko, demoon naa seete ko, sëriñ Moustapha Al Amin. Waaw, wax dëgg yàlla Ci ziar général bi. Seeti naa ko, Yàlla defal ma tawféex. Dama doon dem kër sëñ Moustapha, dajeeg moom ci tali bi.
Macha Allah.
Mu ànd ak garde corps yi ndiiraan mi, li garde corps yi bari, taalibe yi ndiiraan bi yëpp xàmmee na ma ci biir nit ñi ba téye ma.